Màggalu Thiéyène Jolof ak soxna Maam Faty Issa Diop, muy bis bu kawe ci ñun, di bis bu kawe ci waa Islaahu Daara yi. Mu mel ne tey njabootu Serigne Touba gi yëpp ñëw nañ fi. Serigne Khalid yabal na fi doomam, Serigne Moudaaw Balla doomam ñëw na fi, Serigne Abdoul Aziz, Serigne Djili moom Serigne Mbacke Madina ñëw na fi, Serigne Cheikh Mbacke Madina ab taawam ñëw na fi. Islaahu Daara yi ni daayira bépp ñëw na fi, kenn desul. Mu mel ne nag sant nañ Yàlla bu baax, di sant na gouverneur ci taxawaayam bu rafet bi nga xam ne am na ko ci diine fii ci région bi, ndax lii lépp bu amee moom bi ma ci jokkoo ak moom, mu jokkoo ci ak préfet ci suba sa la xëy rek woo ma ne ma nangul nañ leen ko, def ko ci defin bu rafet, te noonu la koy defee la jullit ñëpp, këru diine yëpp noonu la koy defee, ba ci ñi nga xam ne sax yeneen diine lañ nekk. Di ko seereel ci ministre de l'intérieur, di ko seereel ci premier ministre ak président. Waaye nag bisa ngi nii boo xam ne bis bu jar a ñëw la, ndax dëkk boo xam ne sëriñ bi def na fa 5 at, sanc fa ñaari dëkk, njabootu boppam gi sax faral leen tarbiya. Ñi ci gën a ràññeeku muy ñi ci gën a mag muy sëñ Modou Moustapha, di sëñ Falilou, di sëñ Baara. Defe naa loolu rëy na lool. Wàcce na fa ci làmmiñu boppam junniy kaamil, jël soxna si nga xam ne mooy yaay maam Thierno Ibrahima, dencal ko fa boppam. Kooku nga xam ne moom laa wax sànq ne moom la fa tuddee doom, muy soxna Diop Mbacke. Barki gannaaw suba rek la ñuy def màggalam gi fële ca Ndaam, joxoon ko sëñ Ndaam, sëñ Cheikh, sëñ Ndaam Abdourahmane Lo, nga xam ne mooy waajuru sëñ Cheikh Lo. Di sant nag bu baax tamit kilifa bu mat kilifa muy sëñ Cheikh Mbacke Madina, ndax bis bi ba mu jubee dafa wax njaboot gi ne njaboot gépp benn lañ, na ngeen àndandoo defandoo ko, te ci loolee ci lañ tënku, di ko ànd di ko def ci ndigalam, ndax di mu yilife Islaahu Daara ni noonu la ñuy yilife. Moo tax ndax diggante ak Serigne Fallou ak diggante Serigne Fallou ak Serigne Mbacke Madina, ba tax na bis bi moom na ko ñëpp waajal. Ki nga xam ne tamit mooy xalifa borom Daaru Muxti di Serigne Khalid yabal na doomu ñoo ànd, dafay ñëw yendu si fa ci bisu màggal gi. Xalifa Serigne Mouraw Balla yabal na rakkam Serigne Abdou Aziz, dafay ñëw ci bisu màggal gi. Njabootu borom daaru gi yëpp, sëñ Bass Abdou Khoudoss mi nga xam ne mooy porte-parole bi, moom daanaka li màggal gi mooy organisation bi. Kon nag bisa ngi noonu boo xam ne daal na ko ñëpp waajal ñëw màggal si ko. Le 13 décembre la incha allah. Màggal gi nga xam ne nag mooy ñaari màggal la. Genn màggal gi mooy, wala ñett sax, genn gi mooy 5 at yi nga xam ne sëñ bi def na ko fa ak kiimaan yi mu fa def ak junni kaamil yi mu fa wàcce, moom la waa Islaahu Daara di màggal, ak waa Njenne yi nga xam ne ñoom tamit seen maam fa lañ ko denc, ñoom ñu koy màggal. Waaye ñun nag li ñu fa yóbbu mooy soxna soosu nga xam ne mooy soxna Faat Isa, nga xam ne keroog bi nga xamee ne Serigne Touba dem na ci géej gi, tubaab bi woote yónnee fa ne maam Thierno Birahim, Serigne Touba génn na àdduna. Maam Thierno Birahim jaaxle, soxna soosu moo taxawoon ne Serigne Touba génn àdduna, ndax moo ne woon moo may denc ci biir bàmmeel te man wopp ma bay faatu. Bi dégg naa ci sëñ Moustapha Saliou mu ne keroog benn murit amoon mooy soxna Faat Isa. Kooku nag la sëñ bi denc ci yéen Jolof, te moo ko denc ci loxoy boppam, tuddee ko kenn ci ay njabootam. Te Serigne Touba keneen mënu laa génneel keneen ku mu tuddee ci ak njabootam kenn ku dul soxna Faat Isa. Nga xam ne bu dee denc bi da koo roy ci yonent bi, yonent bi benn jigéen la mu sa denc ci biir bàmmeel, Serigne Touba jenn jigéen jooju mu sa denc ci biir bàmmeel, tuddee ko kenn ci njabootam, daal wax ne kii mooy sama waajur, ñu indi ko ci yéen denc ko fa. Yàlla dogal nag barab boobee nga xam ne mooy barabu soxna Faat Isa, suñu borom dénk ko suñu waajur mu koy toppatoo ba bisu tey bii, ñun loolee la ñuy màggal. Moo tax waa Daaru Muxti gépp ànd ceeg ñun di ñu ci jàppale. Ñu ñëw nag bokkoog suñu bokk yi, ñu waa Islaahu daayira nekk waa Jenn yi. Non fii ñun wax dëgg Yàlla li ma wax gouverneur léegi rek, nee naa ko ñun moom bu dee lu mel ne ay xéewal, wax dëgg Yàlla sàkku si wuñ ko, sàkku si wuñu ceeb, sàkku si wuñ ay enveloppe. Ñu ciy sàkku rek mooy lu jëm ci wér gu yaram, mooy lu jëm ci sécurité, mooy lu jëm ci ndox, mooy lu jëm ci électricité. Ñun yooyu rek lañ soxla, ak yoon wi tamit ñu defaraat ko ba ay nit mën faa jaar, ak lu ñu yóbbu ca barab ba. Defe naa mooy li nga xam ne moom la nit di soxla ci bis yu mel noonu. Loolu lañ ci waaw. Te li nga xam ne gouverneur wax nañu ko nag moom suñu xel dal na ci, te jàpp naa ne it dinañ ko def, ndax mosuñoo wax loo xam ne defu ko, ndax noonu la ko daan defee Daaru Muxti, Mbàkke Kajoor ak fu mu mën a doon, lu mu fa mos a wax def na ko. Moo tax jàpp naa ne fii moom def na ko fi. Di soññ waale nag fédération Soxna Faty Issa Diop yi, muy daayira Maam Faty Issa yi, ñu toll ci 137. Màggal gu jot ñu war a ñëw di màggal si, ñoo ngi ci woo ñëpp, di sant bu baax presse bi, di leen sant Thierno, di sant waa journaliste yi nga xam ne teew nañ fi, ndax ñoom Yàllaa mu boole ñoom ba lépp loo xam ne nekk nañ ci rek dañ ci nekk ak ñun.
Rawatina ci màggalu Tuubaa gi ba fépp fu ñuy nekk rek, defe naa sama diggante ak ñoom moom lu sori la. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm.